Boucar, il nous reste que 30 minutes. 30 minutes, temps bi dafa gaaw. Te Mansour a ngi nii toog, ñu jëm jublu si Mansour. Mansour, nuyu naa la, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Yaa ngi waajal le meilleur chroniqueur. Ah, lan mooy xalaat ren si meilleur chroniqueur bi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, D'abord man xalaat bi ma ci am.
balaa ñuy dellu si Fama.
Damay wax benn kii bu ndaw, position bu ndaw rek mooy meilleur chroniqueur dama bëgg man. Man proposé naa ko, teg naa propos yi. Boo laajtee kan mooy meilleur chroniqueur, boo seetloo ñëpp benn nit la ñuy wax, soo amee seetlu.
Benn nit.
La seetlu li ma la wax nii. Man dama jàpp ne ñi koy wax sax dañu suivre lamb wala suivre yeneen sites yi ndaw yi. Moo tax dama def teg benn propos pour ñu tegal ma ko.
Mooy lan?
Ragaluma loolu, dama si offensé ñëpp. Ñi ñu yaakaar ñooy le meilleur ñëpp, buñ ko génnee par nañ teg seeni vidéo ñoom ñëpp, ñu xool date yi, xool heure yi, xool lien yi. Man samay chronique, waxuma lii, waxuma laa, combat yi ma chronique yëpp ci année bi. Li ma waxoon noonu la demee. Bu fekkee loolu lañ koy joxee, li ma la wax léegi dama koy jël. Bu fekkee dafa am nag ci beneen anam, man comprendre ma kon. Mën nañ ma ëpp visibilité, nangu naa. Parce que man du ma forcer benn site si jël ma. Yaakaar naa Boucar xam na man ni ma yàggee ci affaire yi. Te Fama mu ngi nii, ñoo bokk dëkk Thiaroye Géej, mais xamuma. Peut-être xañ na kii xam na moom Babacar Sita. Jël si na ma ay yoon. Grand Khadim Ndiaye suñu grand la moom, ñu nekk ay xale topp ko, nga xam ne ñun bu ñu daan nekk bu mosaan daan daw ci ginnaawam. Ba léegi barki dem plateau non RTS keroog nee naa leen mbër bu raw Khadim Ndiaye amagul Thiaroye. Parce que moom rek moom si xëccoo titre roi.
Dëgg la.
Reug Reug mu ngi ci yoon bi. Mais daba ko. Kon moom mooy monument wu Thiaroye ci wàllu làmb. Donc nag beneen bi may teg moom mooy dama bëgg ñu teg propos yi ci loolu, man ma koy wax ñëpp, mooy ñu teg vidéo yi yëpp, Lutte TV ñëpp ñu gisandoo vidéo yi, ñu xool.
Sànq yaa ngi ne dafa am tour buy gën a ñëw, tour buy gën a ñëw mooy Abou Fiw. Da nga jàpp ne Abou Fiw mënu la.
D'accord, su non Boucar, dama lay offensé, Abou Fiw nan teg ay vidéo, ñu teg samay vidéo. Waxuma visibilité, man moom ëpp visibilité, nangu naa. Moom ma gën a siiw, nangu naa. Yàlla defal na ko, yàlla na ko jig. Nangu naa ko nag, wax dëgg yàlla. Te jàmbaar la, ko mën a chroniquer la. Mais bu ñu tegee ay vidéo yëpp, ñu teg samay vidéo, offensé naa ñëpp ñëpp, ñu teg ko ci xam-xam, ñu bañ a far, ñu teg ko, ñu xool ku ne logique bi nga wax, ñu xool. Ku ko ci mérito ñu jox la ko. Man xam naa fi ma teg samay wax.
Dëgg la.
Te am na sama benn rakk boo xam ne mu ngi ci muy Ndiaga Sarr.
Ndiaga, waaw.
Naka gars yi bàyyi xel. Booy bu jàmbaar la.
Il est bien, Ndiaga.
Te muy chronique lu am solo.
Dëgg la.
Mais boo xoolee kenn la ñuy jël, parce que lu tax? Parce que diw moo xew, nangu naa ko xew, parce que loolu mbiru yàlla la quoi, man dama ko ma gëm yàlla.
Kon da nga jàpp ne affaire bi c'est gagné d'avance.
Waaw, mais bu dee ci xam-xam kese, mais bi may toog fii koor nga ne ma yow soo ko jëlul kenn du ko jël, loolu nga ma wax fii. Mais lan moo tax? Parce que sama vidéo gis man déggoo li ma la. Man sama xulaate benn site bi may jël peut-être xaj na amul doole te du ma forcer, man lamb sama liggéey. Dama métier di ko liggéey.
Dëgg la.
Mais dama tarbuyu lamb, kii papam bu doon bëri ñu ñoo doon jël sarax yi. Suma grand magam, su magam Abdou Ndiaye jox na ma sarax ba tàyyi seen. Donc kon man yàgg naa topp lamb, nekk xale yi di tëb di bulle ci mbapat yi. Expérience boobu la ma yàlla may. Abou Fiw nangul naa ko li mu am. Ku jël na ko jik bu fekkee moo ko jël ci barke alxuraan. Mais dama bëgg ku ne li nga mérito ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Loolu rek.
Yow daal loolu mooy sa doléance.
Nan teg vidéo yëpp Sénégal gis ko.
Sénégal gis ko. Boucar, kon yow mi nekk si jury bi, balaa ngeen di jël benn décision, ne vidéo yëpp tegu.
Génne.
Ngeen toog seetaan ko, saytu ko, saytuwaat ko. Pour mun a joxe, je pense.
Ñu xool léegi aussi heure bi ñu ko
Loolu moom loolu mooy ay doléance am.
Waaw, loolu mooy bëgg-bëggam aussi, c'est normal. Bon, man xam naa souvent sax gars yi interpellé ma. Certes bokk si jury bi nekkul na yow yaay tànn.
Dëgg la.
Peut-être gars yi peut-être defaguñ nominé, xam naa peut-être dinañ def nominé yi. Ñu defee nominé aussi, après peut-être ñu door def vote. Bon, ñi war a voté aussi bëri na. Parce que du Boucar mooy voté. Du Lutte TV kese mooy voté. Mais yaakaar naa ne tey entité yi nekk yi nekk ci làmb.
entité yi yëpp Yëpp.
Ñoom ñooy voté rek.
Ñooy voté, gis naa ko.
Kon loolu nag Vraiment foog gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Parce que su ma juumul tey lu tolloog tey 35 entités yu ne ci làmb tey.
Ñooy voté.
Bon, 30 entités yu ne ci làmb ñooy voté ak 5 éléments wu Lutte TV. Kon ça veut dire que Lutte TV amu si doole de trop. Boo seetloo tey promoteur yi dañuy voté lutte avec frappe. Daanaka trois groupements yëpp dañuy voté, manager yi dañuy voté, ANALS dañuy voté, ARELS dañuy voté, lutteur en activité, jeune lutteurs yi, lutte sans frappe, ancienne gloire yi, amateur, jeune amateur, amateur de lutte sans frappe, amateur authentique. Bëri nañ, bëri nañ. Xam nga ANPS dañuy voté, ANPS dañuy voté, groupement tiktokeur yi, NTA, Arène Adrien Senghor. Bëri na, arbitre yi, sages yi, ñëpp dañuy voté. Kon foo ñu xam ne du nekk ne la boo defawul affaire bi mu nekk lu informel nii nii nii. Peut-être bëgg nañ mu structuré. Nga xam ne déwén day nekk ay statistiques yoo xamante ni tey fii ba 100 ans ko ñëw soxla ko kat. Dina ne ah, lii kat fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar. Mais moom ni nga ko waxee rek, moom vraiment c'est un bon communicant. Mu ngi chroniquer, mu ngi def vraiment aussi ay prévisions yoo xamante ne souvent peut-être nit ñi dañ siy gis résultat. Li may wax rek tey affaire moom yoon la rek.
Boucar, xaaral ma.
Waaw, te ku béy sa waar, incha Allah rabbi.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Père Khadim Ndiaye.
Waaw, Alaaji Bakkan.
Waaw, ziar naa lu bare bare.
Waaw, mais maa ngi la koy delloo.
Waaw, di la remercier di nga ma jox tey Fama mu nekk sama invité, loolu maa ngi la si remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, d'accord, merci, merci.
Waaw, tey moo nekk si plateau bi. Li ma bëgg xam rek, kan mooy Fama? Kan mooy Fama? Yow mi papam, lan nga ñu mën a wax tuuti si Fama?
Waaw, jërëjëf Iba Kane. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñeenti waajur. Ñu ngi sant mbokki internet yëpp. Diaspora bi, sénégalais yi, supporters yi, fans yi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci màggal gi ñu jóge.
Amiin, amiin.
Yàlla defal leen jàmm, luñ fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ci gàmmu gi ñu jëm tamit, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu dellu waat ci jàmm. Képp ci jàmm.
Amiin. Amiin, amiin.
Di nuyu sama benn xarit Baye Bamba ak Rasoul, professeur Sana Camara, mooy Ndiaye directeur. Ak sama benn xarit muy Papa Ndiaye Moursia. Kooku Fama moom, ku neex a wax ci moom la quoi.
C'est ça.
Xale la boo xamante ni juddu na fi mu war a juddoo. Yar nañ ko fi ñu ko war a yare. Yàlla def nag mu dugg ci métier. Muy métier mi ngeen nekk nii. Mu nekk xale bu loxoom set nag.
Macha Allah.
Bi mu duggee ci métier mi, bi mu jógee ci métier bi ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci sama touche ak touche am marqué na ci empreinte am quoi, bu baax boo xamante ni mi ngi tegu ci yoon wi ñu ko war a teg. Muy ay interview am du dépassé, toujours loolu laa koy wax. Ñi fi nekk ñëpp say baay lañ, say nijaay lañ, say mag lañ.
Dëgg la.
Kon respect rek moo war a dox seen diggante ak ñoom quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, man ma rafetlu liggéeyam lool, macha Allah daal.
D'accord.
Rafetlu tamit fi mu teg temps muy talent ak respect. Kon li ci des dañuy ñaan Yàlla eggale ko rek ñu yoon quoi.
Amiin, amiin.
Détail nag mënut a ñàkk ci ay métier moo nekk. Mooy boo commencé benn liggéey di ko liggéey. Liggéey bi commencé ay wax rek, jàppal ni liggéey bi baax na quoi.
Dëgg la.
Waaw, bu amee ay wax rek, xamal ne liggéey bi am na fu ñu la teg quoi. Boo gisee nag nga wax, ngay wax, kenn lijjantiwu la, kenn faalewu la. Xamal ne li ngay wax amul njariñ.
Dëgg la.
Mais wax du am njariñ dëgg-dëgg, léeg-léeg dina am ñu mu déranger, am ñoo xamante ni dina leen laal.
Dëgg la, c'est vrai. D'accord.
Kon li may ñaan rek mooy mu tegu ci man ku ma xam-xam ni dëgg bi ma Yàlla teg mooy di ko incarné. Yamaloo ma ko ci ñenn rek. Ba ci samay doom ci lay gën a ëppee, moom xam na li may wax man. Dëgg ci laay dox quoi. Man nit ñëpp ci dëgg rek. Ñëpp dañ may dégg ak moom, amul sax man lu may nëbb ak lu may laal.
Dëgg la, c'est vrai.
Moom voie bi mu tegu, dañ koy ñaanal Yàlla gën ko jàppale, gën ko dooleel.
D'accord. Sama beneen question mooy, dégg nga dafa def interview ak Ousa Sow, coow li bari lool. Yow en tant que papam, nan nga dundee coow loolu?
Waaw, coow loolu, coow li gars yi ci kundu baag bi ñoo ñi ci baag, ñi ci teen bi ñoo amul baag. Xam nga li waral loolu?
Li waral loolu?
Maanaam Ousa. Man dama ko xam. Ni ma ko xamee sax, xamee ma ko ñoom Issa ak ñooñu, ndax Issa dañu ki nga xamante ni tey mooy Ousa Sow. Mu nekk jant.